Bara Ndiaye jot na ab convocation bu jóge ci dikk, mu war a wuyu ji suba ci alxames ji, 6 fan ci weeru juin 2024, bu 10 waxtu jotee ci bëccëg. La waral mu war a wuyu ji nag, ab convocation wala boog ab plainte lañ ko dóor, te ko ko dóor tudd Thérèse Faye. Thérèse Faye moomu bokkoon ci goney ndafa yi, yoroon fa sax nag ay ndombay tànk. La waral mu dóor ko plainte ba ñu convoqué Cheikh Bara Ndiaye mu war a wuyu ji, moom chroniqueur bi Cheikh Bara Ndiaye dafa wax ne daal Thérèse Faye bokk na ci ñi nga xamee ni laata ndafe di yéeg ci pouvoir bi lañu amoon bariwuñ, bariwul dara daal, daanaka dañ daan sant rek. Waaye bi ndafa yéegee daal dañoo enregistré, maanaam daal dañoo giiroo ca alalu réew mi ba yor ci lu baree baree bari. Bokk na ci ay kër coow boo ko xaymaa daal bu jegewul milliard wala boog bu matul milliard jege na ko. Looloo naqari Thérèse Faye mi ba tax mu dóor ko ab plainte. Boobaak léegi yàgg nañu di ko xaar, waaye convocation bi Cheikh Bara Ndiaye ci ay xibaar jot na ci, mu war a wuy ji suba ci 10 heures incha Allahu taala. Loolu rek di màndargaal ni réew mi moom fi mu ne justice bu dëgër këcc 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 tàmbale na faa am nag, te Jomaay pareegul, président Ousmane Sonko pareegul, président Jomaay pareegul ci raxas bi, te commencé nañoo am justice bu dëgër. Ndax ci ay 2, 4 weer ci ginnaaw, ku la waxoon ni ku ànd ak pouvoir buñ la pelentee danañ la convoqué ba ngay wuyu ci bëccëgu ndar kàmm, ah loolu de su ko gëm. Alhamdulillah, Sénégal a ngi ci yoon sant.